Surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa Seyda, moom la nu fi dalal. Kun fi mën a jox addiya ak koo mën a doon ci moom la gën a yey, ndax ahla nabi ixtarimu xurmatahum wa azimu araadahum wa sallimu lil Mustafa jaddihimi, moom la maam Alxaaji Abdul Aziz Dabakh waxoon. Chérif, ñu lay ndokkeel ci weer wi di sa weeru maam Seydina Muhammad. Waaye ñu lay ndokkeel li gën a neex ci bis bi nga ñëw ci ñun, te mooy 10 fan yi nga xam ne mooy mujj ci koor, nga xam ne itqun mina naar la, nga daal di ñëw teew ci sunu biir. Tey lan nga ñu indil?
Alhamdulillah, xanaa ziyaara kullu ziyaara Sénégal, jiital ñi fi Yàlla jiital, mooy ñi ngànk diine bi. Ñu ngi ñu xalifa généraux yi nekk ci Sénégal yëpp. Xam naa suñu limee yëpp dinañ bàyyi ñenn, waaye ñu ngi ziyaara xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim, Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim, di ziyaara Cheikh Tidiane Alioune Cissé nga xam ne mooy imam xadara foofu, ak Cheikh Mahi Cissé, ak ki leen représenté fii Dakar muy Cheikh Mouhamadou Lamine Ibrahima Niass. Fii Aïda, soxna Aïda daanale, foofu la ñu yëkkatee.
Macha Allah.
Léegi léegi maa ngi jàkkaarloog Mawlana Cheikh Ibrahim ci écran bi mag bi, macha Allah. Moo dama tàmbalee nuyu waa këram, di nuyu suñu baay Cheikh Mahamadul Muntaxa Ibnu Mahamadul Bachir, di nuyu Sëriñ Mbay Cheikh Ababacar Sadiq laa koy wax man, Ibnu Mahamadul Mansour. Di nuyu ci ñoom rek laa bëgg yem, nuyu xalif généraux yëpp. Di nuyu tamit njiitu réew mi. Loolu mu fi am, le spirituel et le temporel. Suñu nuyoo kilifa diine yi, ñu ngi nuyu borom xam ne moom la Yàlla jëlee ci réew mi, son excellence Macky Sall, di nuyu njabootam, soxnaam ak ay waa këram yëpp. Di nuyu sax kilifa aada yi Sénégal noonu la tëree. Ginnaaw loolu danga ma laaj lan laa indi. Man damay laaj lan laa fi fekk. Lan laa fi fekk.
Lan nga fi fekk?
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam laa fi fekk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay soppam laa fi fekk. Benn ci yow Oustaz Mouhamed. Xam ne sa guddi, sa bëccëg, say xarakaat ak say sakanaat yëpp, say yëngut, say dal yëpp ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te lu ñu xam la. Du nuyu yaa Seyda.
Absa.
Di ngeen ma jéggal, miinu ma tur yëpp. Kii moom taxaw fi léegi ne mooy sama maam, xam naa turam, mën naa ko Mouhamed ak soxna Nene.
Ak ñaari Fatima rek.
Ak ñaari Fatima Zahra yi nga xam ne ñoom ñooy ay doomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi neexul waxtaane.
Ndeysaan.
Waaye moom rek moo neex waxtaane. Damay faral di ubbee samay kàddu ci jataay yu mel nii, di wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam soo ko bëggee waxtaanee, damay fàttali waxu Basiiru bi nga xam ne moom la soxna Aïda di ko ziyaara, di ziyaara jama bu mu àndal yëpp, di ziyaara tamit Cheikh Baye Mbaye Bitey. Ñoom seen yitte yëpp mooy tagg yonent sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu jar a saluer la. Waaye léegi soxna Aïda dafa indi ay abiyaat yoo xam ne Mouhamadul Bachir yu moo ko wax ci tagg yonent bi. Taggee ko nag façon bu nekk. Basiiru dafa nekk ci néegam moom kese ak Yàlla, wala moom kese ak boppam. Mu ne Muhammad bi dinaa wax lépp ci moom, dinaa fexe ba ñëpp xam léppam. Loolu moom ak boppam kese la. Mu génn ci biti doxantu, su daan dox di wut inspiration du dem ci géej bi, ci wetu tefes bi doxantu foofu. Muy doxantu ci tefes bi, mu da gis benn picc bu ndaw mu ngi tibb ndox ci géej bi di ko tuur ci biti ci géej bi. Day tibb ci géej gi tuur ci biti. Mu def ko ay yoon ci kanamam. Moom Yàlla may na këch fu muy wax ak njanaaw fi, di wax ak picc yi. Mu laaj picc bi: "Yow looy def nii?" Mu ne ko: "Géej gi laa bëgg génnee ci biti, laa bëgg ngacc génnee ko." Mu ne ko: "Yow ni nga toll ak ni géej gi toll." Mu ne ko: "Yow nag ni nga toll ak ni yonent bi toll."
La ilaha illallah.
Kon yoon sallallahu alayhi wasallam, loolu picc bi mel ci géej bi, noonu la góor Yàlla yëpp mel ci moom. Boobu la ñoo ngi koy way. Yàlla moo ko njëkk a tagg, tagg xolam, tagg gisam, tagg ci koom. Ñëpp roy ko ci loolu.
Maamam Abdul Muttalib tagg na ko sax fekk feeñagul.
Waaw.
Abu Talib tagg na ko. Ñu koy tagg di ko awante ba suñu mag yi bàyyi xam ne kenn rawu leen ci loolu. Ñu kon tagg Seydina Ahmad sallallahu alayhi wasallam te ba tey jeexul.
Déedéet.
Ba léegi ba fu may waxee yi nag am nañu stadd ay béyti ci yonent sallallahu alayhi wasallam, géej la boo xam ne baxru muhit la, du jeex mukk ala kulli xaal. Yonentu ma lañ bëgg waxtaanee, yonent bi nga xam ne moo fi nekkoon balaa lépp dara di fi nekk, moo fi nekkoon. Kuntu nabiyyan aaliman bu nubuwati wa aadamu bayna al ma'i wa tiin. Yonent boo xam ne moo woo Seydina Omar ne ko yaa Omar hal tadri man ana, ndax xam nga man may kan? Omar noppi, wa sakate Omar. Mun ko xalaqalaahu awla nuuri wa min nuuri xalaqalaahu kulli shay'in. Yàlla man sama leer la bind man Muhammad, sama leer bindee leneen lu loolu. An benn xadis sax boo xam ne daf ko détaillé di wax ne Yàlla dafa bind, dafa jël sama leer bi daf ko ñetti xaaj, benn ci arash ak kursi ak lawx ak xalam. Beneen xaaj mu xaaj ko ñetti xaaj, di lim di lim ba lim malaaka yi, ba lim leeru jullit, ba lim lépp lu ñu war a mën a lim. Yonentu boobu mag yi way nañ ne jaar na ci ay kiraay yu bëri, 12 kiraay, bu ci ne ay at yu bëri am nu fu doon sàbbaal. Alayhi salaatu wassalaam. Yonentu boobu moo ma waxal boppam ne nekkoon na fi boobu moom dara amagul, moo fi nekkoon. Waaw, nan la ñuy def nag ak yonentu bii feeñoon fii, xam ne mazhar la ci moom, feeñu waaye Seydina Muhammad la. Muhammad bii feeñoon Makka, ñuy tudd ndeyam di tudd baayam, tudd fii la nàmpee, fii la màggee, te ñu ruur nit ñi dara. Alayhi salaatu wasalaam. Seydi Ustaas Muhammad, yonent sallallahu alayhi wasallam ñuruwul ak nit ñi dara.
Déedéet.
Jëmm ji rek miim xaadam del miim del bi rek la ñuroog ñoom. Bañ na su ba amul taqandeer.
Waaw.
Su daan dox du amul taqandeer. Su daan mi gisee ci kanamam noonu la gisee ci ginnaawam. Cheikh Ibrahima moo ngi nettali ne du tiit ba waaxu wala mu gestu, ndax du gis mu gis noonu lay gisee ci kanam. Du dox tamit ba waaxu, ndax dara mënu ko tiital, dara mënu ko yëngal. Alayhi salaatu wasalaam. Daa mel dafa nekk fii fekk moom moo fi nekkal li fi nekk li. Alayhi salaatu wasalaam. Yonte boobu moo gane àdduna. Waladul huda wal kaayinaatu diyaaw. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo gane àdduna, lépp leer. Ba ñu nekk Sham di seenteeg waa Makka, lépp di fonante, lépp bëggante. Li gaynde bi doon sax fàdd, day dem ci lu mu war a fàdd, mu yàkk daf koy fàdd, mu téye ko akolaat ko, xanaa yëgul xew. Seydina Muhammad gan àdduna. Am na benn jërmbeelu Abu Lahabin, xam ne moom la Yàlla di yaxal ci Alxuraan di wax tabbat yadda abi lahabin wa tab.
Wallaahi.
Kooku bàyyi la ci yonent sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu Alimatu nekkee ci Aminatu nekkee ci diggante, bàyyi yonent sallallahu alayhi wasallam jiitu na, moom lañ ko dénkoon, mu yor ko. Bi mu gënee àdduna, yonent sallallahu alayhi wasallam gënee àdduna, jaamam dafa ñëw ci moom, te jaam bi ñoo ngi nettali ne kaab gi sax moo ko yëgal na yonent sallallahu alayhi wasallam gënee àdduna. Doj bu ñu tabax bu mu taxaw, muy jaayu di dem nii di dem nii, mel ni kuy fecc ndax bëggee judd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw ci moom ne ko kas jigéen bi kat am na doom. Mu kontaan ci ne koy goreel naa la, goreel naa la ci xabaar bi mu indil. Mu ne moom sax doomu góor la am. Mu ne ko goreel naa la yow ak sa njaboot yëpp, goreel naa leen. Alayhi salaatu wasalaam. Bi mu gënee àdduna lépp leer. Safar bi ñu doon jaamu ay at fayul, ñu yaakaar ne Yàlla la di ko jaamu, dafa fay mel ni ndox lañ fa taal. Ndox bi ñu doon jaamu, benn source bu doon ñàkk tariir ay junni junni at muy ball ba mu yéem leen, ñu yaakaar Yàlla la, xeet boobu di ko jaamu, dafa ñiis bu mel ni safar lañ fa taal. Buur bu nekkoon ci kaw suuf jamono boobu salal dafa damm, ñëpp suuf lañ fanaan, lal yi day damm, ñuy defar ba ñu tàyyi, ñëpp fanaan suuf, ndax buuru buuri sangu sang yi moo gane si àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi salaatu wa salaam. Mu gane àdduna ci diggante ñaari waajuram, soxna Abdullahi baayam ak Aminatu. Ñu ruur ak ñun dara ci juddam bi alayhi salaatu wasalaam.
Déedéet.
Bi mu gane àdduna sax la commencé jàngal nekkin bi. Yonent sallallahu alayhi wasallam ganewul àdduna guddi, kon guddi day gën bëccëg. Ganewul àdduna bëccëg, ndax bëccëg day gën guddi. Daa bay ba fajar di xar mu séddale leen juddam bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw wasalaam.
Boobu la commencé moom jàngee maandu sallallahu alayhi wa sallam. Mu gane àdduna noo xam ne du noonu la nit ñi di gane àdduna. Ñoo mag yaa ngi nettali ne dafa jaar fii ci côté jumbax wala faar bi. Dafa jékki-jékki rek alayhi salaatu wasalaam ne cëpp wàcc. Taxul dara du lu leer. Ñu defar ko, ñoo ngi ko suturaal, ñoo ngi ko peñe, ñoo ngi ko tusngal alayhi salaatu wasalaam. Leer bi di jàll fu nekk ci moom alayhi salaatu wasalaam. Lu mu njëkk a def dafa rot sujjóot magal boromam alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, ci liir bi doog a judd. Judd rek sujjóot.
Alayhi salaatu wasalaam. Dafa sujjóot màggal boromam alayhi salaatu wasalaam.
Yaayam toog tuuti, Jibril ñëw ak contingent, Mikaël, Asrafil, Asrail jël ko. Xam fa lañ ko jëmee? Di ko présenté nekk nu Yàlla li Yàlla bind li. Yóbbu ko asamaan, présenté ko waa asamaan. Yóbbu ko àjjana, présenté ko àjjana. Oustaz, xanaa xamoo àjjana su nekkee àjjana ba sax muy neex wala ñuy tudd àjjana, yonent sallam la fasante coloré moo tax.
Daa fasanteeg yonent bi kóllëre.
Safara sax suy lakk ba mën a lakkee, yonent bi moo tax sallallahu alayhi ñu présenté ko àjjana, présenté ko safara, présenté ko malaaka, ñu jaayante ak moom, présenté ko ba présenté ko lépp lu Yàlla bind biir géej ak lépp loo xam ne Yàlla bind na ko, jaayante naak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Waa jaa ngi.
Luy dëggal loolu, bu mu demee nàmp ji ci Alimatu Sadiya, benn gaynde da doon ñëw foofu di fàdd seen jur yi. Biñ ko mu ko yëgee, dafa ànd xaritam yi dem ba ci àll bi, mais daf ko woo gaynde bi ñaadam ñaadam ñu ak teggin ba ci kanamam, sëgg, mu dey ko lu mu koy dey. Boobu la ñu gëj a gis.
Sallallahu.
Kóllëre boobu moo continué ci loolu lañu mën a gis. Waaye lépp lu Yàlla bind rek fasete naag yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam kóllëre, moo tax ñuy dund, moo tax ñuy mën a gis, moo tax ñu mën a dégg, moo tax ñu mën a nooy. Suñu yëngatu, suñu dal yëpp, suñ ko yëg, suñ ko yëgul, ci yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye sama ma baax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waxatala xadu xuusul xaafi xëy ni. Soxna Aida, man bu ñu waxee yonent bi rek damay daanu. Damay bëgg buy wax rek ngay dégg yonent bi rek ay ca bàccal mu dem. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Chérif ay da nga ni.